Net DFTV, rawatina waa extérieur, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, waaye di nuyu waa Disa Family, yéen ñëpp. Di leen wax ne di leen wàcceeg yéen ci li nga xam ne ni mooy wàllum làmb. Lépp loo xam ne ni namoon ngeen ko ci làmb rek, ak Saloum Saloum dinañ ko jox ba mu doy.
Ñu gis ni làmb instant bi fan yi coow li bëri na, corona bi dafa lëmbe réew mi, baare ci làmb ji lu bëri. Boobu léegi gis ñu làmb ti Macky Sall wàññi na ay yolomal na lu bëree baree bëri, mais ñun gis ni ba léegi làmb ji moom waxu ci dara. Lu waral loolu?
Ayca BMW, ku xam làmb xam ne làmb dafa bëri ay lëpp jow, dafa bëri ay rax, ay jaxasoo, ba nga xamante ni moo tax ba tey ji lépp li xam ne nii wàllum làmb rek dañ ko tegagu ba mu teg ba dañ ko tegagu mu taxaw, ndax nekk na loo xam ne nii sport boo xam ne dafay yëngu lool. Kon lépp luñ ciy dugg rek dafay leer naan ñi. Looloo tax ba tey jii kenn waxagu ci dara, mais incha Allah avec saison 2020 2021, ça sera chauffé.
Am na solo. Damay delluwaat ci Yaa Jaara. Yaa Jaara, émission bi nga war a présenté ak feebar bi nga xamante ni dafa rëmb réew mi, ñuy bañ dajaloo bi, nan ngeen di def ba émission boobu jàll ci site internet bi ba nit ñëpp di ci concentré di ko xool, ak feebar bi nga xamante ni dañuy bañ dajaloo bi, dañuy bañ lu bëree bëri bëri ñu koy tere, nan ngeen mën a def ba tourner émission boobu ba nit ñi di ci bàyyi xel?
Waaw bàyyi, incha Allah rabbi, émission bi lépp loo xamante ne laaj na ko ci dañ koy def, ndax feebar bi li mu laaj ni rek dañ koy def. Incha Allah rabbi dinañ ko tourné ba ñëpp ku ne di nga ci mën a gis sa bopp, parce que dañuy fekk ba fi nga nekk du am dara loo xamante ne day yàq dara ci émission bi, incha Allah, ndax feebar bi.
Mame Gone, yow tamit.
Ca ginnaaw bi ma nuyoo mbokku DFTV bi yëpp, nuyuwaat tamit sama naataango journaliste yi fi toog. Dama leen di wax chaque jour rek ne bu leen fàtte di ma xaar tous les mercredis, incha Allah dinañ wàcc ci terrain bi, ñëw ci seet si ba bi, dinañ ci ànd ak gars yu baree bare yi, jaaykatu tissu yi, borom coiffeuse yi ak lépp lu waaye di jaay. Dinañ la fekk fa nga nekk, ba ci seen biir salon yi sax dinañ leen fa fekk, laaj leen nan ngeen gisee DFTV, nan lañ tamit di waajalee seen période tabaski bi.
Ayca, kon loolu moo ñu taxoon jóg tey. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Bitim réew, Sénégal, fépp fu doomu aadama nekk rek, ñu ngi lay jaajëfal di la wax DFTV muy nii di site internet bu am solo. Ay xale yu ndaw ñoo fa nekk di fas yéene ànd ak yéen di ci liggéey liggéey bu rafet. Lépp loo leen xamante ne rek bëgg ngeen ko, dinañ fa dem seeti ko, ànd ak yéen si yéen liggéey ci liggéey bu rafet. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal BMW bi nekkoon ci caméra bi, matu journaliste bu mag bi nga xamante ni moom moo jógee fële ca Grand Mbao. Yaa jaaraa ngi noonu, Maam Gone journaliste mu Bamba, moom lépp la man, macha Allah, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ndaw Kunda journaliste maa ngi noonu. Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan si ñi nga xamante ni ñooy topp suñuy vidéo di ko bii, di kontaan ñi nga xamante ni ñooy topp suñuy émission, di leen wax dem leen abonné ko seen YouTube bu ama am solo la. Cant ak ngërëm ñeel na leen.